Ñi ngi jaale seen mbokk étudiant boobu, Fallou Sène. Li tax mu faatu, sabab bi mooy laaj droit am ci la faatoo ndeysaan, ci loo xam ne bi ñu ko xaymaa matul sax 100 000 francs. Pour wax la ni àdduna fi ñu toll, sunu ay njiit des fois dañuy nelaw, xaw ma kañ la ñuy yeewu. Chaise bi nga toog, danga fay wàcc, sa morom toog. Boo toogee na nga ko rafetal. Ñi fi nekk tey nekk foofu, fii lañ jaaroon ci école yi, nekkoon ay étudiant. Man des fois daf may jaaxal, yow foo xam ne jaar nga fa, étudiant ni muy sonnee, njàng mi ni mu méttee, mais li mu soxla doo ko jox bala mu la koy laaj. Yow nga jaar fa ba dem ba toog ci chaise bi, mel ni da nga koo fàtte. Ñàkk ngor, wallaahi ñàkk ngor baaxul. Ëllëg yowmal xiyaam dañuy indi koo xam ne bi mu nekkee ci àdduna moom itam métti rek la doon dund. Kii daf doon feebar, Yàlla daf ko tegoon nattu, day feebar rek. Kii Yàlla teg ko nattu ñàkk. Kii Yàlla teg ko ay waajuram mënuñu dara ci jàngam. Jàngam li tax mu tardé mooy amul ay waajur yu ko mën a soutenir pour mu yeggale jàngam. Noonu la nekkee taaba taaba ba nekk mag, rawale ngoram ak diineem, am na jabar taaba taaba, am na ay doom, léeg-léeg sax du am xar bu mu rendi. Léeg-léeg kër gi du fa bàyyi dépense. Ay doomam des fois ñu dàq leen école, mais mi ngi jël li nga xam ne mooy diineem ŋànk ko. Gis nga kooku bu faatoo, moom tam dañ koy yërndul àjjana rek, génnewaat ko ne ko: "Ndax mus nga am naqar ci àdduna?" Mun a mukk, Yàlla, musumaa am naqar. Kon àdduna jar na nga jaay ko jënde ko àllaaxira. Wallaahi am na ñu jaay seen àdduna jënde àllaaxira, dugg ci ay set franc-maçon. Kaay nga nekk xale, sa àdduna soxla la, sa diine soxla la, ñu gëm loola ay idées yoo xam ne kenn xamul fan la jóge, ndax rek nga am alal nga dugg ci, sa yaay xamul, sa papa xamul, di indi nag di leen jox alal ji, changer seen kër, jënd oto. Lan ngay liggéey? Ci benn kuréel nga bokk boo xam ne liñ lay jox ci ay bakkanu nit lañ koy amee, rey ay nit, ay deret lañ koy signé, weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ koy signé, nga nangu yow dugg ci ndax alal boobu. Te du yàgg, du yàgg ñu laxas la 7 mètre percal, gas ba mu xóot, suul la, wen wan la ginnaaw. Lu ko fi jar? Bu la àdduna diggee ni danga fiy sax, wallaahi nax nga sa bopp. Àdduna kenn du fi sax. Kon yooyu itam ay jeunes ngeen, ngeen bàyyi xel actuellement fi monde bi toll, actuellement fi àdduna toll, mooy ñiy xeex diine moom daf leen a jaral lu ne. Te comme xam nañ ni xaalis moom dafa sax ci xol yi, moo tax moyen bu ne dinañ fa jaar, gëm loo la, présenté la xaalis, wan la luxe, bu ko defee nga topp ci, jaay sa ngor. Tey nee naa àdduna Sénégal, jullit ñi ñooy xeex seeni moroomu jullit. En tant que jullit, yow la ñuy def pion, ngay xeex sa moroomu jullit. Mu nekk lu doy waar, di xas jullit ñi, di leen ŋàññi, di leen jiiñ ay terroriste, di leen jiiñ ay yu bon, te fekk na du benn dëgg. Boo toogee da ngay bëgg am ndam ne man def naa lii ak lii kese, bëgg ko jaarale ci nit ñi nga xam ne Yàlla def leen a setal. Ku Yàlla setal kenn mënu koo taqal. Yàlla nañ Yàlla dimbale. Moo tax boo deful attention ci àdduna moomu nag, moo lay xëcc yóbbu la nag ci nag sa bakkan, mu jël ko nag nas ko buum di la diri fu la neex la lay yóbbu. Muy bakkan, mooy ñi nga xam ne dañoo topp seen bakkan. Xam nga ki njaaloo bakkanam rek la topp. Ki njaaloo, xale bu jigéen boo jëflanteel bala nga koo bàyyi xam li mu woddoo. Xale bu góor boo nekkal bala nga koo bàyyi la nekk ci poosam yépp nga ngacc ko. Ah, joxante la, joxante rek la. Topp bakkan ba mu dugal la ci giraawaali boo xam ne ëllëg doo xam fan nga koy waxe. Sa àdduna moo lay njëkk a ŋàññi. Am na ñoo xam ne àdduna moo leen njëkk a jéppi, waxuma la ak seen diine, waxuma la ak nag seen borom subhanahu wa taala. Te pourtant nag taar-taar yi dafa bokk ci àdduna, mais moomu la, yow yaa ko war a moom en tant que yow nit, ndax Yàlla daf la bind gënal la lu dul yow. Wala xad karram naa bani aadam, wala xad karram naa bani aadam. Wallahi nit taraanga bu mën a am ci àdduna te du taraangay diine, yorul dara ci loxoom. Taraanga bu nit mën a am ci àdduna te du diine, amoo dara. Ndax taraanga bi après dafa la danga ko fi bàyyi dem, te yaag diine ci bàmmeel, yaag diine ba ngeen dekki, yaag diine ba aljanna. Moo tax lu dul diine, diine moom moo ko gën. Moo tax ci sourate Ali Imran, borom bi subhanahu wa taala jàngalaat ñu àdduna ak i taaram ak i bànneexam, waaye nag ëllëg daal la ñu Yàlla jàngal ne mooy li gën, te moom mooy sax ci ñi nga xam ne am nañ xel te di ko utiliser woo. Aw jàngal ma zuyina linnaasi.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
Borom bi subhanahu wa taala nee na man maa rafetal nit. Zuyina mooy rafetal na, rafetal na nit ñi. Hubbu shahawaat mooy Yàlla dafa bind doomu aadama, def ci moom bakkan bi nga xam ni moom lay noyyee, ñu gis ko, ak ay bakkan yu mu dëxëñ ci biiram te loxo du ko làmb daj ko. Nafsul amaara bi suu, nafsul mutmainna, nafsul lawaama ak nafsul raadiya. Nit ku nekk na ko leer ne bakkan bi ngay noyyee moom amul problème, mais li tax ñuy wax bakkan dëgg-dëgg, bakkan bi ñu lay wax ni nanga ko not ba bu mu la yóbbu ci ay shahawaat, sa loxo mënu koo làmb daj ko. A nafsul lawaama mooy bakkan bi nga xam ne nit ki dafa xeex fexe toujours ci lu baax rek la koy orienté. Mooy koo xam ne dem na ba dootul fen ndax rus na ko, jomb na ko. Koo xam ne soxlawul alalu jàmbur, rus na ko, soxlawul muy jël alalu jàmbur ndax gor la. Am na koo xam ni sañul Yàlla ne ko defal, mu naan Yàlla mais, Yàlla lu tax? Fii dañuy wax Yàlla mais lu tax mais. Àdduna Sénégal ñun Yàlla daf lay sant na la defal li, nga ni mais Yàlla lu tax ma koy def? Dem ba nga xam ne gis nga bakkan boobu soo ko yaree, moom moo lay dimbali nag eggal la ci nafsul mutmainna. Muy dem ba nga xam ne da ngay am bakkan bu dal, da ngay am conscience tranquille. Sa bakkan bii nga joxe ko ci yoonu Yàlla, ci formule yi nga xam ni moom la ñu tànn te mu gën, daf lay gënal ñu lay fay weer wu dee 1 million te doo am conscience tranquille. Am na koo xam ne weer bi dee mi ngi gagné ay millions, mais conscience am chaque jour daf koy yedd, fa mu koy jëlee moo baaxul, ca nam koy amee moo baaxul. Moo tax dem ba nga xam ne da nga am nafsu raadiya, muy bakkan boobu nga xam ni Yàlla nee na bala moo tàqalikoo ak jëmm tëdd ci lalu sukuraat, malaaka yi dañuy taxaw di ko berndeel naan ko: yaa ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki raadiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Bakkan bi nga xam ne dafa yar boppam, yar bakkanam, setal ko ba lépp luy bànneex daf koy jël teg ko fële bu ca Yàlla àndul. Xanaa bànneex yi nga xam ne Yàlla ànd na ci. Ñaari bànneex moo am ci àdduna: bànneex bi Yàlla bëgg nga ciy nekk ak bànneex bi nga xam ne Iblis moom moo la koy dicté. Bakkan boobu nga xam ne nag not na bakkanam moom, xad aflaha man zakkaaha wa xad xaaba man dassaaha, not na bakkanam ba sellal ko, rafetal ko. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, bu demee nag ba am a nafsul mardiya, nafsul raadiya, bala moo génn àdduna la malaaka yi taxaw di ko wax naan ko: bakkan bi sell bi nekkoon ci jëmm ji, ñëwal tey, malaaka yépp lalal nañ la tapis rouge, ñi ngi lay teeru pour nga dugg aljanna. Ñëwal, am na gaa yu baax yu la jiitu nekkoon fii ci àdduna, mais wéy nañ, dem nañ, kay fekk si leen, ñoom tam ñu ngi lay tatagal, ñu ngi lay teeru. Nit kuy génn àdduna, benn nga dégg lii wala nga dégg safaan, Yàlla nañ ci Yàlla muccal. A nafsul amaara bi suu mooy bakkan bi nga xam ne nag moom mooy topp li nga xam ne nag moom mooy bànneex yi, topp neex-neex yi, topp àdduna. Waaye benn bis rek la. Léeg-léeg nga gis xale bu jigéen buy jaamu Yàlla, di sellal, di def li nga xam ne moom la ko boroomam sant, am mariage, ñu koy marié, ñu ne ko mureekul, demal salon, ndax benn bés rek la. Am na wala amul? Benn bés rek la. Ay waaye benn bés rek ak a mën a defar ak a mën a yàq. Moo tax ndaw si doon def mariage, ay mbokkam forcé ko ca Tunis, ne ko war ngaa mën a solu, war ngaa def lii, war nga def lee. Mu ne nañ ko may mu julli ñaari rakkaa te ñëw. Ba muy julli ñaari rakkaam yooyu yàgg ci sujjóot, ndekete fekk na faatu na bu yàgg. Ndax lan? Jaralu ko muy jaay benn bis mu ciy jaay li nga xam ne moom mooy diineem. Dañoo ñëw laal rek fekk mu tëdd bu yàgg, ndekete faatu na ndeysaan. Benn bés aka laa mën a defaral, aka laa mën a yàqal. Àdduna ay bés la di, te bés bu nekk fajar day ñëw wax ak yow. Fajar bu jotee, bés day ñëw wax ak yow. Yow doomu aadama, man bés laa bu bees, damaa ñëw pour seeti sa journée, lan nga ciy def journée bi, lan nga ciy def. Àdduna ak a garaaw. Sa journée yépp nga passé ko ci yor sa portable rek di manipuler. Lan ngay manipuler? Portable dañ koy utiliser ngir yi nga soxla, nécessité la. Mais léeg-léeg nga gis xale bu jigéen boo xam ne dina xëy suba ba ngoon, mënu laa wax lii la def ci journée bi: seetaan télé, xool portable am, wax waxu jàmbur. Yooyu sa bis mooy dem, sa àdduna moom mooy dem. Ndax àdduna ay temps la, ay heure la, ay waxtu la. Xale bu góor boo xam ne moom seetaan football, Messi ak ñeneen ñi, Neymar, ah, Neymar la tudd wala Neymar. Werante yow ñoo xam ne ñoom ñooy gañe seeni milliards, buñ ko jaayee moom la ñuy jaay, moo nangu ñu def ko benn objet di jaayee ko jënd ndax ay milliards. Lan la ci defal diine? Lan la ci defal diine? Dégg naa am na ci ñoom nag ñoo xam ne dinañ jàppale diine ji, mais yaa ngi supporté ñoo xam ne est-ce que ñoom ñu ngi supporté diine? Nga ca nekk di werante, di ca wax, di ca nekk di discuter ba sa temps jot, ngoon jot nga dem tëddi, sa journée niil na. Waa ji ne woon na: iza marra bi yawmun walam ataxis yadan walam astafid ilman fama zaka min umri. Nee na bis bu ma romb te liggéeyu ma loo xam ne dina yokk sama àdduna wala sama digganteeg sama boroom, ma bëri lu ma def ay azkar, bëri lu ma tudd Yàlla, bëri lu ma wax ay astaghfirullah, def lu baax ci samay dëkkandoo, ci samay mbokk, ci samay wayjur. Mu ne bis bu ñëwee te lii def ma ko, bis boobu bokkul ci man. Ñaata bis ñoo bokkul ci yow? Te bis yooyu mooy àdduna rek. Li ngay dund moom la ñuy tuddee àdduna. Ñi faatu seen àdduna jeex na, dem nañu àllaaxira. Yow mi fi des di dund, yaa nekk ci àdduna, doo profito? Da ngay profito. Moo tax Yàlla mu ne dañoo am ay taar. Xam naa dafa ñëw ci conférence bi. Mu ne man maa taaralal nit ñi ñu bëgg li nga xam ne moom mooy bànneex si jigéen ñi, takk soxna di ko xool mu lew la, nga di ko xool, bànneex boobu Yàlla moom moo la ko defal, aayul. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, góor bu takkee soxna xool ko bëtu yërmande, Yàlla mi ngi leen di xool ñoom ñaar ñëpp bëtu yërmande. Boo amee sa borom kër di ko xool xoolu cofeel, borom bi subhanahu wa taala mi ngi leen di xool bëtu yërmande. Yërmande Yàlla ci jaam lan la? Baal la say bàkkaar, ubbil la li nga xam ne mooy buntu nga gën a xam kan mooy sa borom, gën laa xamal àdduna bii ne yàggul te daf lay nax. Gis nga ki gàtt gis-gis mooy ki nga xam ne du xalam ci àdduna. Àdduna da ngay toog mais di ci xalaat, mais man sama dund gi ci lan laa koy passé? Man maay kan? Soo xëyee war nga poser sa bopp ay question: lan moo tax Yàlla indi ma ci àdduna? Lan moo tax Yàlla bind ma? Ëllëg yow man xiyaam su ma delloo, lan lay rendre compte? Mais da ngay dund te doo poser sa bopp ay question. Nee nañ dund boobu pour mu nekk dund bu normal dafay jafe. Moo tax mu ne ñoo taaralal nit ñi li nga xam ne moom mooy am soxna di ko xool di kontaan, am ay doom di leen xool di kontaan, am ay compte ca banque ya, am alal, am li nga xam ne mooy or di ko takk, am ay xaalis di ko takk. Yàlla wërsëgal la nga nekk koo xam ne da ngay élevé, am ay jur, am li nga xam ne moom mooy ay fasu naaru góor, am ay naga ki li nga xam ne moom mooy ay xar. Mu ne nag tàggatal la suuf nga am ay tool, nga naan ay sama tool yi, ay sama nangam yi. Mu ne lii yëpp dafa bokk nag ci àdduna. Mu ne waaye soo muusee di nga xam ne lii danga ciy jaamu Yàlla, yow yaa ko moom, wante loolu du la moom. Ndax lu tax? Wallahu indahu husnul maab. Borom bi subhanahu wa taala la mu yor moo dàq lii ngay gis, ndax lii dafay jeex te Yàlla li mu yor du jeex. Moo tax aaya ba fu muy jeexee sax, soo xoolee borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax naan li ci des lii de baax na, mais daa am lu ko gën a baax, muy ëllëg nga ñëw ñu dekkil la, dugal la ci aljana yoo xam ni dangay taxaw sa tànk teg yow ku góor ki sa tànk buntu aljana, te seg benn ku jigéen koo xam ne di nga ko xool 40 ans bala ngaa egg fa nga jëm, te bànneex nga ciy yëg. Mu nekk xuurul ayn bi nga xam ne moo lay accueillir. Am ay lal yoo xam ne lalu jamaa, lalu or, ay njeganaay yoo xam ne di nga sóonu di xool sa 70 soxna yi la Yàlla may ci aljanna, nga leen di xool, doo soxla lekk, doo soxla naan. Am ay borom kër tam, am borom kër boo xam ni noonu lay mel ci yow, bànneex bi ngay yëg ci moom, moom lay yëg ci yow. Amul fiiraange, amul jalousie, amul dara. Loo soxla mu fekk si la. Jannatin tajri min tahtiha al anhaar, mais xaalidina fiha. Àjjana yoo xam ni fa ngay sax dootoo fa génnati. Yàlla nee na abadan. Àjjana boo xam ne da ngay xool gis dex yi di daw, dexu sàngara. Boo muñee bi nekk fii, di nga naan bi nekk fee ëllëg yowmal qiyaam. Kuy naan sàngara fii doo naan bi nekk fee. Jeunes yi bëri léegi ñu ngi naan sàngara, ndeysaan. Da nga gis koo xam day wax ne moom dafa am problème moo tax, problème moo tax muy tox, problème moo tax muy naan. Waa problème sur problème, naan day yokk problème, di yàq sa xol, yàq sa yaram, yàq sa lépp. Mais àjjana yooyu gis ay meew, meew nga xam ne dañ ko daan def ci karaaf rek xelil la, mais imaginer nga gis dex boo xam ne meew la, nga ciy tànq di naan. Doo tànq sax ndax yow da ngay bëgg rek moom mooy ñëw sa gémmiñ naanal la. Sa xel nekk ci mis wi, mis wi ñëw sa kanam, dugg sa gémmiñ, sàq mi boppam, wann boppam. Loolu lan moo ko dàq? Mais soo muñee yi nekk fii, ëllëg di nga am boobu. Mais soo ko muñul doo ko am de. Wallahi boo ko muñul, xam nga ban ngay am? Nekk ci safara di yuuxu, ñu lay laaj: maa salakakum fii saqar? Qaalu lam naku min al musallin wa lam naku nut'imul miskin.
Wa kunna naxuudu maa alxaaidin wa kunna nukazibu bi yawmi ddin xatta ataana al yaqin. Nekk safara rek di yuuxu, amul kenn ku la fa mën a fekk jële la fa. Gis nga ki lay dig àjjana, sénégalais yi des fois dafa mel ni dañuy naïf, yombalal la àjjana, dig la ko, kaay topp ma, ma yóbbu la àjjana. Moom dafa xam fan lay dem, moom mi sa xam ne fan lay dem. Taalibe boo xam ne sukuraat na ba ñu suul ko, ñu ñëw di la ko yëgal ne la sa taalibe diw de génn na àdduna, nga naan ah, te bi muy dund ba mu ñëwee ci yow ne la aslamtu nafsi, nga ne moom kay maa la yoral sa aljanna, da ngay kàcc, waxoo dëgg. Yow ba muy sukuraat mënoo ci moom dara, bi mun ko rek nakir di ko laaj ci bàmmeel mënoo ci moom dara. Malakul mawti bi mu ñëwee di muy di jël ruu gi, newoo ko sama taalibe la, bàyyil def ko ndànk. Ba mu faatu ba ñu suul ko, nga ne yow yaa ko dig àjjana, xam nga ne waxoo dëgg. Tey fii ki gën a foor bu ñëwoon taxaw ne la kër Macky ngay fanaan tey, am naa fa néeg, da nga koy xool reetaan ko dem, da nga ko naan yow jarul sax ma lay tontu. Waa nag néegu Yàlla, kër Yàlla, nit ni yow dëgër fit ñëw ne la man maa la fa dig nangam, nga nangu. Jaamootoo Yàlla, nangu woo julli, nangu woo woor, nangu woo def lu baax, teg ko ci lan? Wallaahi yaa ngi nax sa bopp. Ku faatu ba ñu suul la nga xam ne lépp dëgg la. Xam nga ñun dañuy waxante fii naan lépp dëgg la, mais xam nga ñu lépp dëgg la de. Mais yonent bi moo ko wax, annaasu niyaamun iza maatu stayqazu. Nee na nit ñëpp dañuy nelaw, bu ñu faatoo la ñuy yeewu. Annaasu niyaamun iza maatu stayqazu, nee na nit ñëpp dañuy nelaw, ku dee ba ñu suul la nag ngay gis nag. La tarawunna al jahim summa la tarawunnaha ayna al yaqin. Waaye nag summa la tusalunna yawma izin anin naim, dafay delsi ci àdduna. Yàlla nee na dinañ leen won jahannam, won leen safara. Mu ne ba pare nag dinañ leen audité, dinañ leen laaj ba laaj la ba nga añee, ba nga wooree ba dog, lu neex la nga ndogoo, dinañ la laaj bànneex boobu bi nga ko amee ba pare, ndax guddi ga da nga koo jeexale jaamu borom bi subhanahu wa taala, wala da nga ni ah koor gi de bëccëg bi la yam, dangaa dem seeti xale yu jigéen yi naan show, tuddee xale yu jigéen yi show, ay woo, lu nekk lañ leen di woowee léegi ndeysaan. Show, man de show, luy show, show may def ni mooy tàng. Mais dégg xale yi di ko wax ji léegi, show bi, show bi, façon tur bu nekk lañ leen di woowee ndeysaan. Jaru ko, jaamul Yàlla, sellal ko. Fi nekk ay jeune tol ni yow, am taar gën la rafet. Gis nga sunu yaay Mariam dafa rafetoon alayhi salaam, mais ndax taaram boobu daf ko yóbbu woon ci muy charmer góor ñi rek. Góor gu mu jëflanteel bëgg a xam li nekk ci sa poos, nga yaakaar ne dina yombee noonu. Est-ce que góor ñi seen yaay ñoom liggéeyuñu ñoom? Ah, jàpp ni yow xale bu góor bi da sama ngaaka bi, sama nangam bi, te am nga ci ñeneen ak ñeneen. Wallahi koo nax mu nax la, koo fi nax mu nax la. Yaa ngi koy nax, moom tam mi ngi lay nax ci li gën a fort ci yow, muy en tant que yow jigéen, yow magasin borom bi subhanahu wa taala. Say parents kay ngay nax di leen gëm loolu nekkul. Boo ñëwee ci kër gi toog ne fegum, mel ni yow xamoo dara, fekk yaag sa yaay yéen a yam, ni mu nekkee jeeg noonu nga nekkee jeeg. Xale bu góor bi tam, papa ji jàpp ni kii xale la rek, amagul sax soxna, fekk yow papa li nga xam moom la xale bu góor bi xam. Tey jamono moo toll foofu, dañ leen a nax, dañ leen a gëm loolu nekkul. Système bi dafa changé, dugg ci seen bopp yi, raxas seen yuur yi, dugal ci àdduna kese, génn ci àllaaxira. Du noonu. Nit da ngay dund ñaar, da ngay dund àdduna, dund àllaaxira. Dundal àllaaxira ba mel ni léegi nga dee, dundal àdduna ba mel ni doo fi jóge. Loolu mooy dund koo xamante ni bii am na xel. Mais ñàkk xel, yemale sa dund ci benn bis, benn bis bi rek tey. Ki lekk tey ba suur, suba est-ce que dootul soxlawaat lekk? Boo sangoo tey doo soxla sangu suba. Mais jàpp ni àdduna ci benn fan la yem. Àdduna demeewul noonu de. Yàlla nee na li mu yor moo gën a neex, te moom mooy sax, te mooy li nga xam ne nit loolu la gën a bëgg, ndax nit nature am mooy lu neex, lu baax. Ndax ñun sunu maam bi ko Yàlla bindee rek daf ko dëkkloo aljanna. Heure bii nee naa aljanna la ñu waroon a fekk, mais Iblis moom moo ñu topp ak i bànneexam, nax ñu, nax suñu maam, moo tax tey ñu nekk heure bii fii. Àdduna moomu tam borom bi subhanahu wa taala di la ko jàngal. Am na ay doom, am na taar, almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunya, waaye nag wal baqiyaatu salihaat xayrun inda rabbika sawaaban wa xayrun amala. Yàlla nee na àdduna doom yi ay taar lañ, alal ji tamit bokk na ci taar yi. Mu ne waaye nag bul fàtte ni baaqiyaatu saalihaat yi, waxuma la sax say farata, mais naafila dañ ko ciy boole. Maanaam boo amee bien da ngay bëgg am très bien, mais bëgg yem ci bien toujours, bu yàggee passable ngay am noonu la, wala médiocre. Nit da ngay def taqaddum, nit da ngay def avancement ci lan? Ci say jikko.
Def avancement ci lan? Ci sa àdduna. Kuy dund bëgg nga avancer, mais ñun dañuy fàtte beneen bi. Bëgg nga avancer ci luxe, bëgg nga am kër gu rafet, am oto bu rafet. Man sama oto bee, su ma sañoon ba léegi am naa 4x4. Noonu ngay bëgg am leneen ak leneen, mais nag yow sa àdduna, nan ngay def pour am tafawu, pour mën a yéeg ba egg ci sa borom subhanahu wa taala, te fekk yaa ngi fii ci àdduna? Am na gaa ñoo xam ne, xam nga lan mooy seen bàkkaar yi gën a mag, ñu koy tuddee sax boole ko ci almuubiqaat yi ngay xam ne dafay alagaate, mooy benn waxtu bu ñu toog te seen xel demul ci seen borom. Loolu mooy seen bàkkaar bi gën a rëy. Yow ñaata temps ngay toog, dangay fàtte sax Yàlla. Am na koo xam ne day xëy ay weer, xelam sax du toog mu xalaat moom kese digganteem ak boroomam. Topp àdduna rek, topp àdduna rek. Doo toog sax benn laps de temps nga ne naa xalaat sama diggante ak sama borom. Te Yàlla toujours mu junj ñu ci Alquran, tagg gaa ñi nga xam ne dañ koy xalaat suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, tagg ñi nga xam ne seen yaram yi day namm seen lal yi. Yow doo def xiyaam lu dul weeru koor moom moo jot. Te Yàlla nee na am na ci gaañu ñoo xam ni tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Nee na am na koo xam ne yaramam dafay namm lalam, ni muy fanaanee di jàng ay leçon bu jubloo bu jublu see ci li nga xam ne mooy composition wala moo mu am examen. Mu ne noonu lay am ay bis yoo xam ne lalam dafay namm yaramam. Ndax lan? Jaamu borom bi subhanahu wa taala. Ma ngay jaamu Yàlla, di ko wéetal, di ko sàbbaal, di def lu baax. Xanaa xamoo julli guddi bi ngay julli guddi yemul ci yow kese de, dafay law ba ci société bi. Ndax nit boo jullee guddi, boo yeewoo da ngay gis ne da ngay am tumaniinatul xol, maanaam sa xol da ngay am dalu xol. Gis nga ki yeewu fajar julli bokkul ak ki tëdd ba mu naaj buy julli, ñoom ñaar ñaari yëg-yëg yi du ñu nekk benn. Yow sa bopp da ngay xam ne li nga def c'est pas normal. Tëdd ba mu naaj nga jóg di julli, doo teewlu sax parce que xam nga ni c'est pas normal. Mais ki jug fajar dem ci jàkka ja, bu dee góor la, bu dee xale bu jigéen la, mu jug sangu, jàpp, julli, ñaan, nga xool journée boobu sa xol dafay dal. Moo tax Yàlla ne ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Dama ni li tax nit am xel mu dal mooy mu def ni nga xam ne loolu la ko Yàlla sant ci ay ibaadaat, jaamu Yàlla, sellal ko, di ko tudd, mooy tax nga am xel mu dal. Loo nekk sa xel dafay dal. Ki gën a saay-saay moo la gën a am dund bu metti, ndax fu mu toll mi ngi tiit, mën naa am léegi ñu ñëw jël si ko di sàcc nga yëfu jàmbur, mais yaa ngi ragal est-ce que duñ la ci boole. Tey nag nga xam ne tey média yi moom la nga def, mbaa duñ ma siiwal, mbaa duñ ma feeñal, mbaa duñ ma nàngam. Ñiy def lu bon amuñu xel mu dal. Yàlla moo bindee noonu doomu aadama. Ci jaamu Yàlla la nit di amee xel moo xam ne xel mu dal lay doon. Moo tax Yàlla nee na wal baaqiyaatu saalihaat, yi baax yi, yi baax yi muy boo defee farata ba yegg ci nag say naafila, mu ne moom moo gën ëllëg li ngay fekk fi ngay fële, mais mooy li nga xam ni moom nga def ci lu baax. Moo tax dañ lay wax ni gis nga bakkan, an nafsu tommaa awithal xannaa. Mu ne gis nga bakkan dafa foqale, bakkan dafa foqale. Sooy dund da ngay bëgg di dund rek chaque jour, da ngay bëgg a gudd fan. Sooy ñaan sax Yàlla nañ Yàlla may fan wu gudd, Yàlla nañu am fan bu gudd, Yàlla nañu nàngam. Kenn du ñaan Yàlla naa dee, yonent bi sax bëggul kuy ñaan dee gaa. Mais est-ce que yaa ngi xalaat ginnaaw dee li ci nekk? Fan nga ko mën a xalaatee? Du fii ci àdduna. Doo dee ba pare di xalaat loolu de. Fii nga koy xalaatee, fii nga nekk ci àdduna. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xajatul widaa li mu mujjee wax bokk na ci ñaaxaat jullit ñi, bàyyiloo leen xel àdduna. Mu ne ay jullit ñi, kaay leen ma wax leen, boo buggee nekk jullit piir, ma wax la yow yaay doon kan. Ñu ne ko jullit piir moom mooy kan? Mu ne man aminahu naasu ala amwalihim wa anfusihim, mooy koo xam ne nit ñi wóolu nañ ko ci seen alal, wóolu ko ci li nga xam ne moom mooy seen bakkan. Tey àdduna bi sécurité amatul, ku xëy da ngay ragal. Booy dox yaa ngi ragal ñu bett la jam la, yaa ngi ragal ñu agressé la, yaa ngi ragal ñu def la dara. Boo séqeek nit sax yaa ngi ragal est-ce que kii du ma wor. Da ngay gis koo xam daf naa man dama am projet, kii laa ko bokkal, mais da ngay jékki-jékki gis ko mu ne waaye ki ma ko bokkaloon daf maa nax waay, daf maa wor waay. Est-ce que yow waroo sa borom yow tamit? Mu ne jullit piir boo ko buggee xam mooy koo xam ni bàyyi na xel àddunaam ba ku mu jëflanteel du ko jéppi, mais nit ñi dinañ ko wóolu ci seen alal. Ñu dénk la xaalis rek waññee ki la ko dénk eggagul ngay jooy, looy jooy? Yow moomoo ko, dañ la dénk rek ngay jooy, loo ci nar? Am na kilifa gu nekk ci koñ bi, moroomu kilifaam du tukki ba dénk ko këram ndax te mu wutu ko ci soxnaam. Foofu lañ toll di. Sécurité moo amatul ci côté bu nekk. Dangay nekk ak sa xarit mu nopp sa jabar, nga nekk ak sa xarit nag te mi ngi jëflanteeg sa jabar ci suuf. Lu nekk am na fi, comme niñ koy waxee rek fii ci àdduna, lu nekk am na fi.
Mu ne nag boo bëggee xam tamit jullit piir, yonent bi mooy wax de sallallahu alayhi wa sallam, mu ne al muslimu man salima naasu min lisaanihi wa yadihi. Mu ne nag jullit ñi nag mooy ñi nga xam ni nit ñi mucc nañ ci seen ayu làmmañ ak seen ayu loxo. Tey dem ñu dem ba egg ci àdduna boo xam ne waxuma la sax loxo, nee naa la nit signé na benn signature boo xam ne rey na ay nit ñu baree bari, mais waxante lu ñaaw. Nee naa yii ñaari émission ku ko bàyyiwul di ko déglu, dangay xëy yendu sa journée dafay yàqu tës ak xalaas. Lan ngay déglu loo xam ni yow weer nit, weer nit. Moo tax ñi fi nekkoon ñëpp di def ay émission buzz, fan lañ mujj? Ñoom lañ mujjee def buzz ñoom. I'mal maa shi'ta kamaa tudiinu tudaanu. Yàlla dafa maandu de, lu ko nit lebal loolu la koy fay. Mais yonent bi dafa am yum ñu jàngal yoo xam ne ci àdduna, nee na ku suturaal sa mbokk jullit ci àdduna, boo faatoo Yàlla suturaal la. Mais xam na ne àdduna mënul ñàkk ay yu bon, mënul ñàkk nga xam ay nit ñoo xam ne nit ñi dañ leen di wóolu, seen image rafet lool ci kanamu nit ñi, mais suñu wéetee dañuy def lux luxóor, mais soo leen bettee gis leen, doo leen sàng sutura. Mais koo xamal wax ko. Tey mu dem ba sëy yi amatul sutura, sëy dem ci télé, dem ci rajo, toog sama jëkkër lii la ma def, kan moo la koy fajal? Xoolal, kenn du la ko fajal. Ñun ñu nekk ci rajo yi xam nañ ci dara. Même bu ñu wootee wax ji fa lay yem, yow la ngay sibir da ngay mujj di ko sibir. Doo dem ci imaam wala chef de quartier wala nga woo say mbokk. Yàlla rek la woon na ko bu yàgg, wool mbokk ku góor ki wala mbokk ku jigéen gi, nga ni man damay dem ci rajo yi laay dem. Moo tax man ñaari émission yooyu du ma leen déglu, te ku ma déggal doo ko déglu. Lan nga ciy jële boo ko dégloo? Xamal nit ñi, et puis xam lu bon. Lu bon yàgg na fi de, mais mag ñi dañoo amoon sutura. Tey xale yi lépp lañ xam ci lu bon parce que lépp dañ koo wuññi. Loolu moom moo tax jullit piir, jullit ñi dañuy mucc ci sa ayu làmmeñ. Sooy def émission, waxal lu nit ñi mën a dégg. Mais kee dañ koo bett ak jabaru jàmbur, kee dañ koo nàngam, ay wax yu ñaaw, papa ji moo tëddee doomam, loolu yàgg na fi te kenn xamu ko woon, média yi moo ko fi siiwal, wax yu ñaaw. Nee na jullit piir nag, pour ñu xam ne yow jullit nga, nit ñi dañuy mucc sa ayu làmmañ ak sa ayu loxo. Mu ne ma nag wal mujaahidu man jaahada nafsahu fi taatillah, wal muhaajiru man hajara al xataaya wa zunuba. Mu ne nag ma wax la nag ki nga xam ne dañuy wax ni moom mooy mujaahid, góor góor ki nga xam ne dañ ko tuddee mujaahid, maanaam li ñuy tuddee tey terroriste dañ leen koy tuddee, mais kenn doxagul fii ba gis fi koo xam ne dañ koy jiiñ ne kii daa dem jihaati, rey na fa ay nit ba ñëwaat. Kan moo ko fi gis? Sosal nit ñi, sosal jullit ñi, di leen inventeel. Te nag jullit ñi ñoo koy dëggal di, jullit ñi ñoo koy dëggal. Dëgg la kay, li ngay wax dëgg la, daf laa wóor. Xanaa xamoo noonu islam fu nekk lay xeexe, dafa gën a sensible lay laal. Gëm loolu lu nekkul, nga sóobu ci wax ci wax ci wax ci wax ci, wa taxsabunahu hayyinun wa huwa inda Allahi azim. Tey loolu la ñuy dund. Nee na ki nga xam ne moom la ñuy tuddee mujaahid dëgg, mu ne mooy koo xam ne dafa not bakkanam ba du ko xëcc ci ay bànneex, waaye daf koy xëcc topp ci topp borom bi subhanahu wa taala. Mu ne kii gàddaay nag mooy ki nga xam ne dafa gàddaay ay bàkkaar ak li nga xam ne moom mooy ay ñaawteef. Mu ne jullit piir a ngi nii, ko bëgg a nekk ci àdduna noonu ngay def. Moo tax Yàlla lu mu wax: wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Mu ne ki jël bakkanam ba not ko, ba xam nan la toogee ci àdduna bi, ñun ñoo koy téyel boppam, ñun ñoo koy utal garantie, kenn du ko munal dara. Waaye ñu dem ba toll ci àdduna boo xam ne kenn sañatul wax dëgg. Da ngay jaaxle, da ngay jaaxle egg ci àdduna boo xam ne sañatoo wax dëgg. Ñi la waroon a encouragé, ñoom ñoo lay delloo ginnaaw, naan la waa parce que ñoom dañoo bëri ñoo xam ne ay espion lañ te fu nekk la ñuy tasaaroo. Waa ana Yàlla? Dama ne ana Yàlla? Lan ngay ragal ci sa diine? Ñi àndoon ak yonent bi lépp dañ ko joxe woon, nekk ak kufaaru Xurayshin, ñu leen doon xool nii. Nee naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam lu nekk gis nañ ko. Am na ci saxaaba boo xam ne biñ koy mbugal dañ kaa jël teg ko ci pool di ko lakk comme ni nit di lakkee jënam. Xabaab noonu lañ ko def. Waaye Yaasir, gis ngeen ni ñu leen def. Yaasir mag la woon, mag. Sumayya tamit nekkoon mag. Mais keroog bi leen Abu Jahlin mi nga xam ni moo gën a réer kuy réer, bi mu leen bëggee rekkaloo seen ngëm, lan lañ doon wax? Allah Allah, ahadun ahad ak Bilaal, du loolu lañ doon wax? Mais yow nga toog sa kër, ventilateur di la upp, ngay añ di reer di ndékki, di yor sa liggéey di liggéey, di dox say soxla, ñu ne doo fi waxee dëgg. Ban Sénégal? Man da nekkuma ci boobu Sénégal, man Zeynab Fall. Dangay dee, dañ lay gas, dañ lay suul, kenn du la fa fekk buñ lay audité. Li ma gën a métti mooy kilifa yi war a wax te duñu wax.
Sénégal boo xam ne ñun dañoo am ay mag, Sénégal boo xam ne ku nekk ku baax mi ngi fi, te tey dara bu am dalee ci diine ji ñëppay noppi, kenn du wax. Boo ci waxee ñu ne la ndax dangaa bëgg ñu jàpp la tëj la, ragal kaso. Mag ñu baax ñëpp jaar nañ ci kaso yi, ñi am daraja yëpp dañoo jaar ci kaso yi. Mais nag tey ñi fi nekk nekk dese seen barke war a wax te duñu wax, loolu la ñu war a lijjanti. Ñun dañ koy wax te dund, da ngay dégg koy wax dañ koy wax te dee, ñun dañ koy wax bara dund nag, ndax diine ji moo ñu fi bàyyi. Dañ koy wax bare nag dund, ndax ragaluñu ko dul borom bi subhanahu wa taala. Nekk ci àdduna am fu la nit ñi teg, li gën a métti mooy tuddee la nitu diine, di la ci ziyaar, di la ci jox alal, mais yow lan nga defal diine? Kenn du la gis, kenn du la dégg. Njaboot gi nekk di def lu leen neex, ñi di tox yàmbaa, ñi di naan sàngara, di tëddee jigéen ñi, di wax lu bon, di def lu bon, nga ni patt fa nga ni patt. Waaw, ban diine nga représenté? Ban diine? Mais du islaam. Ki jiite woon ñëpp, gën ñëpp, sallallahu alayhi wa sallam, lu mu jiite woon moo cay jiitu, sallallahu alayhi wa sallam. Buñ naxante, nañ leen di waxante dëgg. Sénégal dañoo jël diine ji def ko folklore, yaakaar ne àdduna danga fiy nekk te doo fi jóge. Ay jigéen ñu teg ay greffage di jaagar jaagar yi di maye. En tant que yow nga toog war a wax njaboot gi, jigéen nii la war a solo, jigéen nii la war a doxe, jigéen nii la war a mel, nga toog na pat ñu lay jox ngay jël. Boo demee jënd say oto, gën a kawel say étage, wallahi boo deewee Yàlla woon la ko, laaj la ko. Boo faatoo Yàlla laaj la ko. Diine du fo, diine kenn du ko caaxaane, àdduna sax kenn du ko caaxaane. Àdduna jamono bi ngay toog ñu naan yow yaa toog ci jal bi, du yàgg nga jóge fi ndax am na koo remplacé woon. Da ngay dégg ñu naan diw moo toog ci jal bi, waaye bi nga toogee ci jal bi loo def ci jal bi? Ubbi ay compte yu bari, wàññi ay milliards, gëmloo nit ñi ay millions. Des fois ñu ne tabax nañ benn jàkka, tabax nañ fee benn jumaa, mais est-ce que loolu mooy diine? Diine mooy jàngal nit ñi, woo leen, leeralal leen fi nga xam ne foofu la ñu war a jaar. Loolu mooy diine. Sama yaay neen na diine mooy saawa su leer ba ku ci jaar yegg fu leer. Mais naxante bi dafa war a doy nag Sénégal. Li may wax li fi am yépp te ñun ñëpp ñu koy xumtoo, këri diine yi fi nekk, ku nekk waroon nga woo sa ñi nga xam ne say taaliba lañ, wax ak ñoom, jàngal jullit nan lay demee ci diineem. Bu ñu jiiñee sa mbokkum jullit loo xam ne defu ko, islam lan la wax? Yonent bi nee na bu ñu ñëwee ci sa yow ci yow ne la sa mbokku jullit def na nangam, dee ko ko gàntul ba mu nekk 70 yoon. Mais toog sa kër ñuy taqal imaam yi di leen wax lu bon, climatiseur di la upp, soxna yi wër la, nga ne yow diine ji nga fi toogal, ban diine nga fi toogal? Doo génn wax, doo génn wax ak nit yi ne yow yaa ngi bokk ci benn kër bu ñëpp yaakaar ak njub, fu xeesal gën a kiyee yaa koy jënd, fu mèche gën a kiyee yaa koy jënd, ñi ñàkk xel di la xool. Soxna yi diw moom pourtant waaye bu leen ñu rey, xanaa gisoo diw ñoom muuru wuñu, jiite mbooloo, ay mbooloo wër la, ay ñoo xam ne ñëpp ay borom garaat lañ, ñooñu laa gën a yërëm ci àdduna. Nga toog di wax ak ñoom ay heure, doo leen wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, mais lii ba kañ? Te lii yëpp ci àdduna rek la nag, wallahi dafay jeex. Ma ne lu lekk yi neex neex, lu michu yi neex neex, lu ginaar yi neex neex, wallahi dañuy dee, dañ ko fi bàyyi. Ay lekk yu neex tax laa dugg ci mbooloo ndax lekk ga yow seen kër loolu amu fa, bu fa amul doo muñ. Yonent bi daan toog 3 mois du lekk, sallallahu alayhi wa sallam, ci ndu tàkk këram, tàndarma la daan jël lekk, naan ndox, sallallahu alayhi wa sallam. Mais lii nag bakkañ tamit ñu ko war a wax duñ ko wax, wala buñ koy wax dañ koy xumtoo, kenn di ko dégg. Pour lan? Te ñun ñu ne ay jullit lañu, topp àdduna ba topp ay nit, gëmloo leen diine boo xam ne nekkul, ñu topp la fekk àdduna kese lañ la ànd ak yow, àdduna kese la ñu ànd ak yow. Am na ñoo xam ne seenuk ànd àndu àdduna kese la. Ah, mbooloo moo dajale, amul Yàlla nee na, amul yonent bi nee na, bu la neexee fecc ba doyal. Mais lii ban diine la? Léeg-léeg nga ne, léeg-léeg ñu tuddee benn mbir ne lii yonent bi lañ ko tuddee, léeg-léeg nga dégg ñoo tàkkusaanu Seydina Mohamed, bu yonent bi ñëwoon du fa teg tànkam, sallallahu alayhi wa sallam. Tàkkusaanu diryanke yi kay, xeesal ba weex, woo ay nit, damay def tàkkusaanu yonent bi. Buñ naxante, demal def li la yonent bi sant ba pare bala ngaa def tàkkusaanu yonent bi. Yow defoo li la yonent bi sant, xeesal nga, muuru woo, woo ab ay jàngkat nag, ay jàngkat ñu xëccoo micro, ndax dërëm, ndax ñaar dërëm, ndax 5000, ndax 10 000. Xaraf yu normal sax mënuñu koo wax ne dañuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Àdduna rek la nag, ah, Àdduna kese lañ topp. Diine dafa leer naññ, li yonent bi jàngale dafa leer naññ. Nañ leen bàyyi ku leen nit ñi ñoo war a yeewu. Ñii naxaate ñu xamal leen ni naxaate bi nag doy na. Li yépp dañ koy dund mu nekk ci àdduna. Comme dañoo waxoon nañu waxaale ay solution ak seytaane ni nga xam ne noonu la ñuy dugg, te ñu ngi wax sax ni heure bi jeex na. Seytaane ñun ñëpp xam nañ ko. Allazi yuwaswisu fi suduri naas. Boo jàngul alxuraan tam jàng qul a'uuzu bi rabbi naas. Ñaari seytaane nag moom moo nekk ci àdduna. Seytaane bi nga dul gis muy iblis mi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxtaanee ak moom xaju fi ba kontaan, dafa ñëw ne ko yaa ngi kontaan, mais na la leer ne sa xeet dinaa dem ak ñoom ba dugg seen deret di fa daw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waaye bu ñu jéggaloo Yàlla rek Yàlla jéggal leen. Iblis boobu xam nañ ko, léeg-léeg dañ koy jiiñ loo xam ne defu ko, mais iblis bi nekk nit nag, doo fi muuroo, xanaa bëggoo ñu làngal la, doo fi nàngame. Da ngay gis ku bëgg a def lu baax mais dañ ko koy tere, dañ ko koy xañ, mënu ko def. Seytaane moomu ay pexeem xam nañ ko, mooy tey li xew rek, lépp lu ñaaw daf koy jël rafetal ko, lépp lu rafet daf koy jël ñaawal ko. Mooy diine moom daf la ko diaboliser. Am na ñoo xam ne pour ñu dund diine, buñ gisee ku muuru sax day mel ni dañoo gis loo xam ne dañ ko ragal. Buñ gisee xale bu góor buy jéem a jaamu Yàlla, jël tubayam nangu koo bàyyi muy buubu, am fu mu ko yemale sax ñu commencé nag nangam yi, nangam yi, lu nekk lañ leen di tuddee, lu ne, lu ne, lu ne. Dañuy dem ba mel ni dañuy ragal ñooñu, mais ragaluñu nag ñi nga xam ne alalu nit ñi ci la ñuy dund, ci deretu nit ñi la ñuy manque, ñooy vampire yu mag yi, te kenn du ko wax. Vampire yu mag yi ñooy manque deretu nit ñi, mooy li ñuy wax ni cere buur rangooñu baadoola moom moo koy siim. Xaw ma ndax xam ngeen olof yooyu wala déet. Ñi nga xam ne lu baadoo yi liggéey liggéey, baadoola yi lu ñu liggéey ñu jël ko, seeni compte li fa nekk mooy ñun suñu alal moom moo fa nekk, kenn du ko wax. Seytaane daa taxaw wax ak borom bi subhanahu wa taala, dinaa leen dévier. Bataille la boo xam ne gañe na ko, mais nag ci ñi nga xam ne dégguñu seen borom. Ñi dégg seen borom moom mënu koo gañe ci ñoom, ndax inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Yàlla nee na ko am na ñoo xam ne mënuloo leen dara. Mu ne yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, te sax suñuy jéggalu Yàlla daf leen di jéggal, te man li fekk maa ngi seen biir Yàlla daf leen di jéggal. Mu ne ko defal attention, am na koo xam ne 100 francs laa ko def, yor ko sama loxo di ko manipuler nu mu ma neexee. Mooy jullit bi nga xam ne mooy xeex moroomu jullitam, jullit bi àtte moroomu jullitam te tegu ko ci yoon. Seytaane moo naxoon suñu maam Aadam, kaay ma wax la loo xam ne garab goo xam ne boo ko lekkee dootoo fi jóge. Gis nga àdduna suñu maam nag ñun doomu aadama, pour nag ñu mën koo combattre, ñaar yi kese mooy solution. Jarul guddal, jarul nekk di wax dem dem ñëw. Dañuy dellu ci jàngaleem alquran. Buñ fa delloo lu ñu bëgg di faj dinañ ko faj. Dellu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ fa delloo lu ñu bëgg a faj dinañ ko faj. Tey boo tuddee sunna sax am na ñoo xam ne daf leen di déranger baatu sunna. Am na ñoo xam ne boo tuddee sunna ñu ne dangaa contre mag ñi. Mag ñi sunna lañ doon dund di. Mag ñi sunna la ñu dund ba jóge fi. Yow taalibe suñ tuddee sunna nga bëgg a dee. Sunna rek boo ko tuddee, ki nekk seen kër commencé ne man damay dund sunna, beneen bët lañ koy xoole, daa contre mag ñi kay, bëggul mag ñi. Mais mag ñi def fi lu baax, ku leen bañ kay xanaa yow yaa war a xoolaat sa bopp. Ñi sàngoo deru bukki te nekk ci biir gétt gi, wala ñu sàngoo deru bëy te nekk ay bukki, ñooñu la ñuy wax. Te loolu moom moo fi bëri, ma riirandoo yi ak di lekk ci barke koo xam ne dafa liggéeyal boromam ba dem, yow nga nekk ci njaboot gi wër la te doo leen wax dëgg. Kon nañu dellu ci alquran buñ bëggee ñun li ñu bëgg a faj mu faju. Nañu dellu ci sunna. Sunna mooy li yonent bi wax, li mu def, li saxaaba yi def sallallahu alayhi wa sallam, mu bàyyi leen ca. Mais tant que delluwuñ ci lii dañuy sonn, mais li ñu bëgg duñ ko am. Defe naa heure bi passé na bu yàgg, maa ngi jéggalu bu fekkee juum naa ci kàddu ki doon wax nit la. Li ñu bëggoon mooy jottali kàddu borom bi subhanahu wa taala ci ni mu gën a rafetee, donte duñ ci ragal dara nag, donte duñ ci ragal dara, am dara luñ ciy tiit wala luñ ciy ragal, Yàlla xam na ko. Li ci jub rek mi ngi bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala. Ñu ngi leen di encouragé, ay ndaw ngeen, fi ngeen teg seen tànk foofu la. Réew mi yéen yéen a koy mujje. Dañoo bëgg ñoo xam ne pale ba ñu fay seen ñoo xam ne dañuy attewoo ci alquran ak sunna, ndax suñu réew mi amaat li nga xam ne mooy stabilité. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.